Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Tey nag tubaar fakàlla, macha Allah, tey nag dama ñëw seet si ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ni ci lim nekk, macha Allah, mi ngi ci bay waaram. Muy kan? Tata Mbossé, Mbossé suñu yaay, Diamant Noir, tubaar fakàlla. Tey nag moom laa ñëw seet si, dalal ko nag ci Sans Limites nag, dëgg du neex. Mbossé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, tubaarkàlla, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, macha Allah, tey jaajëfal ñëpp. Fatou Mbaye, maa ngi lay fayaat bu baax a baax, macha Allah. Nga am yar, ami teggin loolu, tubaarkàlla, di doon doomu Géejawaay nag, te wuyoo ko nuroo ko it nag, macha Allah. Di nuyu àdduna bépp, bàyyiwuma kenn, di ñaan sëñ Mountakha Yàlla fi yàgg te wér, ak kilifa diina yëpp. Noonu laa ko ñaanale sama yaay, tubaarkàlla, macha Allah, Mbaye, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Bàyyi ñu fekk mboolem jullit, turu réew mi, Yàlla fi jàmm rek di am, macha Allah.
Ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites ak ñi nga xamante ni ñoo safoo Sans Limites di ko seetaan. Mbossé, ñi xam la ci théâtre, Mbossé, ñi gis ko ci théâtre yi yoo xamante ni bokk na ci théâtre yi nga xamante ni day cartonné, lu ci mel ni Wiiri Wiiri ak yeneen ak yeneen. Mbossé, nan nga def ba intégré ci théâtre yooyu?
Waaw, macha Allah, Fatou Mbaye, nga laaj ma lu am solo loo xam ne tubaarkàlla daf may neex. Ndax théâtre bi ma koy def, macha Allah, booba yàgg na. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, booba jamono ak jamono yi tey jii du benn, macha Allah. Mu nekk loo xam ne nag, tubaarkàlla, ànd ceeg artiste yu bare bari, ñu ne ñoom Labaraane Diallo, ñu ne ñoom tubaarkàlla Jaal. Macha Allah, Caba Thiès, Yàlla na ko Yàlla xare ci Tubaarkàlla, ëttu Bira.
Caba Thiès, waaw.
Macha Allah, ngañ ëttu Bira bi muy takkee Aïcha ñetteel, man maa doonoon géwélam. Mu nekk loo xamante ni.
Loolu yaa ngi koy rappelé kañ la woon?
Mi ngi noonu, yàgg na. Loolu yàgg na.
Moo nekk li nga njëkk a tourné?
Non, daf boobooy ñaareel bi wala ñett. Ndax man aar dafa nekk loo xam ne sunu famille, parce que dañ koo def, ndax ko xam Tàkkaay Mbay. Tàkkaay Mbay Sorano, ko xam Kuli Mbay Sorano. Tubaarkàlla, macha Allah, sama famille bépp nekk ay artistes yoo xam ne tubaarkàlla, kenn ku ci nekk. Ñée ngi tëgg, ñée ngi woy, ñée di théâtre. Mu nekk sama deret. Macha Allah, ma def ko nag, mais nag Yàlla dafay mbir xool mbir mu am fu ko jaarale. Yàlla dogalee, tubaarkàlla, maas jaar ci Mansour Mbaye. Ma jaaga moom tam, tubaarkàlla, bokk ci turu bam, mu nekk nit ku baax. Yàlla def nag di dox, tubaarkàlla, macha Allah, ba Sumbulu bàcc li dugal ma Wiri Wiri. Macha Allah, mu gën a def buzz nag, tubaarkàlla, laf cat.
Depuis ñaataat yaa ngi ci li nga xamante ni mooy milieu théâtre bi?
Ba ma juddoo ba tey.
Ba nga juddoo ba tey.
Ba ma juddoo.
Fan la la yóbbu?
Am yóbbu na fi nga xamante ne nag maa ngi koy soxla, ndax li tax muy mu am fu ma yóbbu mooy théâtre boo ci nekkee, képp ku ñuy joxoñ koy théâtre, bu ñu gestoo dinaan gestu ci yow ni Bàjjen Mbossé nga nale.
Macha Allah.
Bàjjen Mbossé, loolu rek nekk na loo xam ne tamit sant Yàlla la. Beneen bi ci toll mooy sama yaay bi muy ànd ak Babou Faye di théâtre, booba xale bu tuuti laa, mais maa ngi koy fàttaliku. Loolu tamit te sama yaay tey mu nekk mag. Ma ñëw jël relève boobu, Yàlla yàgg ta sax mu yàgg ko fekke. Loolu tamit nekk na ci loo xamante ni yóbbu na fa sore sore sore. Mais nag dañuy ñaan Yàlla Fi mu yóbbu ñëpp.
mu gën a yaatu.
Yàlla defal jàmm mu gën nag. Mu gënee. Yàlla fa Yàlla.
Say rôle yi ngay faral di intégré. Say rôle yi ngay faral di intégré, nan nga koy dundee après?
Waaw.
Parce que Sénégal, rôle bi nga xamante ne moom ngay joué ci théâtre yi, dañuy faral di la jox étiquette boobu.
Waaw.
Loolu en tant que artiste, nan nga mën a leelalee loolu?
Waaw, parce que tamit booy xool kenn ku ci nekk, léeg-léeg ñu jël rôle lu jàmbur jox la, mais léeg-léeg jox la rôle boo xam ne yow yaa ko moom. Daf lay day am léeg jox la rôle bu jàmbur, waaye léeg jox la sa rôle boo xam ne yow mi yaa ko moom. Parce que boo seetee Wiiri Wiiri, biñ ma joxe rôle bàjjan bi may muur xale bi muy sëyi, loolu man maa ko moom.
Yaa ko moom, da ngay faral di def loolu.
Waaw, damay koy def parce que si xew yi laa nekk.
Lan nga koy wax bi nga ko muuree, bi nga koy muur?
Bi ma koy muur, dama ko ne amal jom, amal fulla, amal fayda. Ndax say yaay bi muy wàcc fii maa ko wàcce woon. Tubaarkàlla, macha Allah. Kon boo demee ba sa papa, ndeysaan, sama papa ju baax ja Jaañ, Yàlla na xippee ci àjjana yu kaw ya, par Golbert Jaañ, ku baax. Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kaw ya. Ku baax, ku jàppale doomu aadama. Koo xam ne booy joué day mel ni moom day joué. Koroog jooy yi mu doon jooy dafa naturel ci moom. Ba képp ku fa nekkoon da ngaa jooy ndax moom. Bi ma yëkkatee woy wi nag, mënatut la téye boppam, kenn mënatut la téye seen bopp. Parce que loolu dafa nekk woy woo xam ne woyu baax la. Suñu woyu famille la ñun.
Nga ni ko lan?
Sanda Mbaaw Jaalo ma jooja mbenda Anta Diop mbañ joobe mbañ joobe doom yaayi ci la lee bala arab yi naan mbete ci leen mande ñu ne asana la weji faal asana la mbenda ma xujak biram ngoor biram xareek biram naar borom yaay yu baax yi tey laa lay doxantoo ni ko Alaaji Golbe Jaañ mooy sa baay, sa yaay la ni jooy to noppeeguñu. Sanda Mbaaw Jaalo ma jooja benda Anta Diop mbañ joobe mbañ joobe doom yaay.
Ci la lee balaa rab yi naan mbete ci lel man de.
Ndeysaan.
Loolu daal laa ko wax. Ñun ñëpp nag ñu jooy. Ñoom Saneex ak Jojo.
Macha Allah.
Amul ku fa nekk, ñëpp a jooy. Soumboulou ñëpp a jooy. Man mi sama wàllu bopp sax yëg naa korog loo xam ne tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, dëgg neexul, nit rek laa.
Loolu wayu cosaan la.
Wayu la, wayu cosaan, sunu wayu cosaanu sama ñoom yaay. Waaw, ndax sama yaay dafa nekk nit koo xam ne tubaarkàlla képp ku géwél gu baax bokk nga ak moom. Ndax nu ngay jëre sekk yaayam. Anta Ngone Ngomay yaayam. Tubaarkàlla tam si biram Gambey baayam di sunu maam. Mu nekk nit koo xamante ni tubaarkàlla képp ku baax rek bokk nga ak moom. Man looloo ma booleeg Sénégal lépp, géwél yëpp. Macha Allah.
Mu yaatu daal. nga bokk ak ñëpp, partagé ak ñëpp.
Waaw,
Tubaar fakàlla, nee naa la tey Mbossé laa dalaloon, mu nekk ndaanaan bi nga xamante ni ci li mu nekk mi ngi ci bay waaram. Mbossé, ku la xam xam la ak Soumboulou Bathily. Tey boo ñu doon wax ci Soumboulou Bathily, seen relation yeeg ñaar, fan ngeen dooree? Yow tey ci li nga mën a wax ci Soumboulou, man mënuma ko cee wax, keneen ak keneen mu ko cee wax, ndax yàgg nga ak Soumboulou, ñi naan cousine am nga, ñi naan grande sœur am nga, mais tungu ne du teew mu ko ñu koy nataalal. Bëggoon xam lan nga ci Soumboulou Bathily.
Soumboulou sama xarit la.
Sa xarit la.
Sama doomu ndey sax moo jiitu. Ndax yaayam ak sama yaay, du ma tàyyi di ko wax, yaayam ak sama yaay nekk nañu loo xam ne tubaarkàlla yàgg na. Xarit gi soo ko ñëw. Ndax Mansour Mbaye ma jaaga moo ñu boole turbam. Ñu bokk fi nekk. Soumboulou booba xamanteegunu ni ndakete moom yaayam ak sama yaay tubaarkàlla macha Allah boobu juddooguñu. Ñu daja ar ko mun ma yow ndake ay mbokk lañu. Ndake ay doom man ko lan mu ndake sama yaay ak sa yaay ñu àndoon di man ko yow ngeen xew buri bàcc la man maa taxoon ca géew ba mu ni ma ngani man ko amut ma taral nag tee ni ma yow sama mag nga, sama géewlu juddu nga, sama xarit nga. Mais boobu ba léegi gisuma ci moom lu tax man ma découragé ci moom Bathily. Te Yàlla bu mu ko gisit man it Yàlla bu ma gis ci moom, ndax xam naa ne am na fu lay fayda joo xam ne bis bu gisee lakk ci man lu mu tax mu ba ma danaa bàyyi, ndax xam naa jikkoom. Waaye man it bis bu ma gisee lu tax ma bàyyi ko dinaa ko bàyyi, ndax moom xam na sama jikko. Mais Yàlla daf ñoo boole tubaarkàlla boobu ba nëgë ni ñu ànd ànd bi ñaawul benn yoon. Nit ñi nga xam nag xamuñu ñoo foog ne tey la ñu ànd, àndawuñu tey. Soumboulou
Su ma bëggee dégg, Soumboulou géwalu juddoom.
Romb nañ loolu, ndax ki daan see yaay daan
ñu bari dañ naan ay cousine Soumboulou nga, cousine am nga.
Ñoom ñu bëri ndeysaan côté bu ne côté, parce que taal bu taal tak côté bu da nga koy uppee. Ñu bëri dañuy bëgg am lu ñu xam, mais li ñu bëgg am lu ñu xam lépp ak ci noo mën a ak lu mën a xew, boo xoolee diggante bii xam ne lii am na lu tax. Alal taxul, bës taxul, dara taxul lu dul juddu. Soumboulou dafa fonk juddoom.
Parce que Remarqué ci benn affaire. Dafa mel ni Soumboulou booy wax ci moom, wala nga ànd ak moom ci milieu wala dara, dafa am benn àll boo xamante ne da nga koy ànd.
Waaw, damay am àll noo cofeel la ak ànd bu naturel. Man dama nekk nit koo xam ne barke yonent bi ku may àndal ànd bu naturel lay ànd ak yow. Ànd bu dëgg boo xam ne dama lay wax dëgg nga nangu ko, nga wax ma dëgg ma nangu ko. Soumboulou li tax may demee ci moom ak àll, xam nga lan la? Dama xam jikkoom, dama xam ban façon nit la, dama xam ban façon doomu aadama la. Ñu bëri nag balaa du ñu xam nit parce que seen ko nii rek dem doo ko xam, mais nit il faut nga fréquenter ko xam dëgg-dëgg doomu aadama ban façon la. Moo tax toujours booy wax ci moom yëg-yëg bi nga am ci moom ak dëggu gi nga am ci moom ak man damay wax nag te Yàlla rek tax. Wutuma lu neex doomu aadama wala mu wut lu ko neex moom Soumboulou, déedéet. Damay xam dama li nekk ci moom laay wax, jikkoom laay wax, juddoom laay wax, ngorom laay wax, personnalité am, fulla ak faydaam, loolu laay wax. Ba boo xoolee bàjjan buy wax da ngay gis beneen image ci moom. Booba image ma gis ci moom man moom loolu la moon. Loolu tax su may wax Soumboulou ñu bëri tubaarkal dañuy xam ne xol laay waxee ci moom, waaw.
Macha Allah, te ba tey rek ci Soumboulou Bathily, ñi gis ko temps yi, macha Allah, coow li bari na, wax ci bari na ci diggante ki nga xamante ni mooy Soumboulou Bathily ak Macky Sall ak sénégalais yi. Soumboulou Bathily def benn vidéo, def benn sortie ni dund bi dafa cher, ni dund bi dafa metti, ni est-ce que Macky Sall moom waaj na sax pour def troisième mandat. Wax ci bari, clash yi bari, ñu ci mel ne ay ñoom Koura Macky, wax ci bari, ku nekk génn di clash ki nga xam ne mooy Soumboulou Bathily. Yow loolu en tant que nitam, en tant que sœuram, xaritam, géwalu juddoom, comme ni nga ko waxee tey, boo doon am looy wax ci loolu, lan lay doon?
Man moom li tax loolu du ma ci sori, ma wax la benn rek, leen rek laa lay wax. Est-ce que xam nga ni Soumboulou kenn gënu ko bëgg Macky Sall? Ma wax la loolu tey lu jaaxal ñëpp, kenn gënu ko bëgg Macky Sall. Mais nag dafa toll nag dafa bokk ci réew mi te doon nit koo xam ne tubaarkàlla te kenn gënu ko Macky ba kenn bëgg ko, kenn gënu ko bëgg Macky Sall. Mais nit ñi tamit nañu comprendre ni nit ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu nekk nit ku ñëpp xam. Amaana moom mu wax bu ko président xoolee Daneen ah lii Soumboulou wax kat sama njariñ la, ndax Soumboulou bokk na ci man, naa xëy wàññi wala naa xëy changé, parce que nit di nga xool def loo xamante ni waroo ko def, nit wax génn wax nga xool ci kooku nga bàyyi. Mais bu ñu yaakaar ni comme tey ku wax ci président da nga koo bañ, ku wax ci président bañoo ko. Man ci li ma gis, ku wax ci président ku ne ak ku mën a doon ak ku mën a doon, na nga xam ni yëg-yëg ngay waxee, mais nekkul ni ku wax ci président da nga wax ci moom lu ñaaw. Te man xam naa ni xel ni Soumboulou ku ko fekkoon këram gee mu toog nga xool ko xam ne kii li muy wax yegg ko fenn, dafa war a wax wax te xëy na war a waxam waxam jooju mu wax fi ko ni ko nit ñi xëccee, xëy na man jëlewuñ ko noonu, man jëlewuñ pour man jëlee ma ko, parce que ni ma ko xalaatee man mooy dama ko reetaan ko, man ko affaire comédien yi ndeysaan mu daal di ree ni ma, mais loolu moom laa bëgg. Mais pour nag booy seet nag wax dëgg Yàlla.
Mais gisoo ni yooyu tout le temps boo ko defee mën na leen di coow ci ku mel ni moom?
Est-ce que xam nga leen, man ci li ma yaakaar, man bu ko leeroon ne bu waxee day indi ay coow du ci wax.
Kon gis nga ni
Parce que coow kenn bëggul coow, coow kenn bëgg ko wax dëgg Yàlla. Te li mu wax booy seet nag wax dëgg Yàlla, booy dëgg Yàlla, man li ma gis man comme day mel ni man tey ji tey ni ma Yàlla boole ak Xafa Touré mi dëkk Géejawaay gii, wàq naan Nimzaat gii, di ko toj ci lu baax, di def lu baax. Saa yu ma amee ceeb ak diwliñ ci Macky Sall, ci Xafar Touré la jaar. Lu leer laa lay wax, saa bu sama enveloppe bi taxawee fii ci Xafar Touré la jaar, te ci Macky Sall la bokk. Mais tey mu nekkoon Géejawaay gii taxaw teg sama mi ko nu ko Xafar Touré yaa ngi nii nag, waaye nag wax dëgg Yàlla ndox maa ngi ñuy bëgg a rey. Xafar Touré tee ngaa def ceeb, Xafar Touré defal diwliñ. Mais loolu bañu ma Xafar Touré, damaa bëgg Xafar Touré yokku tànkam, yokku lu baax li muy def fii ci Wakhinane Nimzatt. Dëgg la wala déet? Mais tey bu fekkee foofu la ko jëlee ba wax loolu ci Macky Sall, li ma yaakaar mooy nit ñi nañu bàyyi xel ni ñun ay comédien lañu, mais ay doomu aadama lañu. Nañu comprendre ni président bis bu soxlaa tey ku ko animeel, ku ko bégal, ñun la, ñun lay woo bégal ak ñun, kaf ak ñun, reetaan ak ñun. Comme bu ñu tey jii kooku ji di woo di ñu bégal di am kontante. Am na benn photo bu ma gis moom Marème Faye Sall, kon kooku amuñu relation boo xamante ni war naa mën a tax indi benn kii du dëgg. Mais tey ñooñu buñ toogee di la bégal, tey buñ taxee wax ne la yow de Fatou Mbaye nangam ak nangam, jàppal ni kii kat wax na ko, mais da koo bëgg pour askan wi.
Mais yow gis nga ne war na génn pour kaasal askan wi, loolu yoon la.
Waaye parce que boo seetaanee TikTok yi, ñëpp ñi génn ñëpp d'accord ak moom dañoo bari.
Mais ñi génn classe ko tam bari nañ.
Waaye ñi génn classe ko nag, kenn ku ne tolluwaay la, kenn ku ne sa bëgg-bëgg, sa bëgg-bëgg ak say nanu bàyyi lépp ci loxo suñu borom. Parce que kenn ku ne ak nga bëgg, kenn ku se ne ak la ngay yëg. Ñoom am nañ droit ni lii waru fee am, mais am na ñu ne ci wet tamit am droit ni lii war na fee am. Parce que bëri na ñoo xamante ni kenn ku ci nekk ñii ngi défendre Soumboulou, ñii ngi défendre côté bee. Mais tey li ma gis mooy bu ñu yokk ci xar mi karaw nañu Sénégal, ñu ñëpp fii lañ dëkk, fi leen juddoo, fi leen yoroo, fi leen màggee. Kii nekk président kenn xamu ko, mais Macky Sall ak keneen ak keneen ci bokk yam, kenn ku ci nekk xar nga sa xol bi, am na koo ci dugal, am na ko ci dugal. Mais bu nekkoon nag ci jamono ji ñu toll nag moom dafa doy waar, ndax dafa naqaree lijjanti. Parce que tey boo nee Fatou Mbaye laa àndal, am ko jóge fële ni lu tax nga ànd ak Fatou Mbaye, war a ànd ak Fatou Mbaye, te fekk na yow la tax nga wax loolu yow yaa ko xam. Mais tey nga ànd ak Fatou Mbaye, ngeen bokk ndey, bokk liggéey, bokk lépp, bokk gox, bokk fi ngeen dëkk, du tee nga ne Fatou Mbaye kaa nga ni ko ah tee ngaa changé nag, wax dëgg Yàlla defal nii, soo defee nii dina baax, doo def nii, doo def nii. Loolu da ngay dimbali Fatou Mbaye, da nga koy may doole, waaye yàqaloo ko. Du dëgg.
Soumboulou li mu def dara nekk ci.
Man day man Ngom ñu ma waxati ñu waxati, parce que wax dëgg Yàlla dëgg neexul.
War na kaasal.
Wàññil ceeb, wàññil diwliñ, wàññil suukar, wàññil meew, wàññil nangam, wàññil maag. Loolu ku ko wax ak ku mën a doon, même bu dee dépasse ba ca 10 000 tam, moom li mu def Soumboulou dimbali na koo xam ne am na ku toog koo xam ne amul dépasse. Waxal na kooku. Ci sama gis-gis man waxal na kooku, mais wax bi mu waxal kooku, nit ñi tey boo ko seetaanee, boo xoolee Soumboulou li mu def, da ngay xam ne kii jëlul intention pour xas président.
Te ñi ñu si bari nee nañ Soumboulou est-ce que nekkul dafay waaj a dugg ci politique, parce que mi ngi wax affaire troisième mandat.
Non, moom déedéet, moom li ma la wax rek la. Nañ ko jàpp ni Non, moom dégg li ma la wax, li ma la njëkk wax, dama la boo xaree xolam Macky nga fa fekk.
Gis nga ni waajur bu
Dafa bëgg Macky Sall. Te loolu moom moo wax ma dégg. Parce que nag man du tollu toll passé naa fu may waxalee te loo xam ne Soumboulou wax dëgg Yàlla amul, damay pare di ko xool di am gàcce. Lii mu def, vidéo bi mu def, nañ ko bàyyi mu sedd, nañu bàyyi mu sedd te xam ni nag wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ne tubaarkàlla xol la yor, ñi sës ci moom it xol la ñu yor. Te di wax di dugg foo xam ne waroo faa dugg, day indi loo xam ne dara jaru ko, te ñun ñëpp ñoo bokk lépp.
Du dëgg, ñu ñoo bokk lépp, parce que bu fekkee yaa ngi wax ci nit ki di ci xool ni kii bu du woon diw, bu du woon diw, bu loolu moo la waral ni rek war ngaa mën a bàyyi loo mën a jàpp. Te comme li mu wax, am na ñoo xam te dañoo gën di saaga ndey. Man nag loolu moom daf may metti nag, daf may metti nag, ndax nag man damaa yaakaar ni sum bu ci xalaatoon yi yëpp du ko def, parce que bi mu koy def sax nag mi ngi taxaw nii wéeru ci buntu néegam nii, ndeysaan yaayam a ngi toog ñuy reetaan, ñu mu jëlee ko kaf, mu jëlee ko kaf. Xam nga comme man mii ma def sama vidéo kaf reetaan ci, ndakate da lay dépassé. Du dëgg, mais ñun doo nekk ci réew mii, nekk ak Macky Sall, nekk ak moom, xam ak moom, liyanteeg jabaram, ngeen am jàmm, am salaam, tooñu la, xeexoo, dóoroo, nga taxaw da nga koy xas. Te li mu def du xas, daf ni mu teeg ñoo dimbali, dimbali wàññil ñu, dimbali yokkal ñu, dimbali nangam di loolu. Kenn ku ci nekk yaakaar naa ne war nga xool sa borom kër sax di joxe dépasse par yenn saa, joxe 200 par yenn saa, wàññi ko defee 100, nga ne ko teg maa dimbali yokk dépasse bi nag, 100 bi ma jox mënuma mënalu ma dara, yokkal ma ko. Waa léegi kooku moom xanaa ko dafa war a rey jabaram. Nañu seet ci Yàlla, ñu bàyyi mbir mu sedd. Man nag fi ma ko waxee, waxee ma ko pour kuy tontu ak kuy tànt ak lii nga wax ak waa léegi wax, déedéet, waxee ma loolu. Dama wax te Yàlla rek tax. Nañu bàyyi mu sedd, parce que ñëpp ay doomu aadama lañu. Lii day tax sax man ma ragal ëllëg, keneen ragal, kee ragal, kee ragal, kee ragal, parce que lay tey loo génne ni diw sa dàll bee am na ku taxaw ci ginnaaw pare laa génne loo amoon. Loolu baaxul. Il faut que ñuy suturaalante, di wegante, donte nga nag président, président la, nan ko jox li mu moom. Mais président ndaga moom moo mën a dékku, moom mën a dékku lu baree bari, parce que xam na ni bàyyi seex la njaaxaanaa li tëddee. Wax dëgg Yàlla, mu nekk président bu oyof nag, yaatal ñëpp léppam. Waa léegi moom nagam noonu la def, ñi ne ci moom nañ ko dimbalee ñoom tamit, yaatalal léppam. Tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla defal ñu jàmm. Ah, te ñu delloo si waat xel yi, te xool ci deeyu ndaw yi, ndawaan yi, deeyu yi am di dem, loo xamul kañ la, xamul kañ la, dëgg neexul, doy na waar, man damaa waaru.
Te ba tey ci point boobu rek la ñuy ñëw ci diggante ki nga xamante ne mooy Soumboulou Bathily ak Xaas di borom këram. Seen mariage jub ci coow, coow ji, wax ji bari. Seen sëy bi boobu ba tey biñ ko lalee coow ku wax, mais ba tey Soumboulou mi ngi jàpp, Soumboulou mi ngi ci néegu sëyam, mi ngi toog di muñ. Tey lan ngeen mën a wax ci loolu?
Loolu moom du ma ci sori sax, ndax xam nga lu tax ma ci sori? Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Boobu ba nëgë ni tubaarkàlla. Waaw, kooku moom day nekk point bu tontu bu gàtt, point bu gàtt lay doon, parce que loo gisal lu ni jàkk kenn du ko jeex. Comme Yàlla dimbali na ko, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal ko cat, Yàlla dolli ko ci jàmm. Ndax la ma waxoon ne leen gaynde la rek, gaynde la.
Nan nga ko waxee woon?
Dama leen gaynde la. Bu xasee ba waaf toog di fa mu waaf di waaf, fa la toog di waaf, fa la ko lépp yi fekk. Waaye bu jógee bu yël boo dinañ xam ne kii gaynde la. Ndax gor gar mi dëgg mooy doon sëykat, nga ni yataax sëy, ñu gësam gësam nga toog, ñu dël dël nga toog. Kon kooku toog ñu dël, nañ ko bàyyi mu toog sëy sëyam. Du dëgg, parce que Yàllaay bind sëy, Yàllaay takki sëy ci aras, kenn mënu ci dara. Yàlla ko Yàlla defal cat, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfiix ci barke Seydina Mohamed, Yàlla defal ko ndam li mu bëgg ci nga xamante ni macha Allah moom la bëgg ci néegu sëyam bi ak soxna Jaaram mi, Yàlla nañ dund moom amal ko njariñ, maam Jaara, waaw.
Maa ngi koy nuyu Soumboulou Bathily, Bathily sempre sama sœur.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, ndeysaan, kenn du yow. Subar fakàlla temps yi ñu gis violence bi, coow lu bari, wax ci bari ci diggante jigéen ñi. Violence bi jigéen ñi, góor ñi li ñu daan def léegi jigéen ñee ko def. Muy lan? Am nga wujj, sa jëkkër takkal na la wujj, da nga war a toj sa kër, da nga war a soode sa jëkkër, da nga war a yàq sa kër. Te kër gi nga xamante ni sa jëkkër la ko jox, nga war fas yéene faa tëdd ak say njaboot, nga yàq def violence. Violence bi jigéen ñi di dund léegi.
Moo ma jaaxal.
Loolu nan nga ko jàngatee?
Moo ma jaaxal.
Parce que seetaanee dama am lu ma bett. Parce que yow kër gi nga xamante ne fa ngay tëdd ak say njaboot, nga jël tojote ko, yàqate ko, te yow yaa fa war a tëdd.
Xam nga li ma wax sànq rek, nañuy suturaalante, nañuy jàppalante, nañuy muñalante, tey génne yu baax yi. Gis nga yu baax yi moo jar di génne, parce que boo fi génnewul lu baax itam yaa koy wéetoo. Gis nga jigéen ñi, li ma ci naqari, wax naa ko sama groupe jàmm benn ni leen rek moo ma naqari: lu jóg ñu ni jigéen ñi la, lu jóg ñu ni jigéen, te pourtant jigéen tubaarkàlla macha Allah mooy jur ku baax, mooy jur wàlliw. Mais tey takkal nga ma ñaareel, du tax may toj sama néeg, may toj sama kër. Pour lan? Jeeg nga may jeeg, da ngay sëy, damay sëy, nañ toog gérer ko bu baax. Boo dee sëy si nga, boo sëy soolee ci bokk yam, mais du ma toj, du ma rajaxe. Xaw ma nag lu xew ca toj ba ak lu xew ca ginnaaw toj ba ak moom moo ko moom wala moomu ko, mais man am na nu may fajalu lu du toj.
Nooy faje?
Kaay nga toog, say mbokk toog, mu yomb. Maa mënoon, mënatuma. Lan moo tax nga ne ko danga maa defal li, danga maa def lii, maa ko na fi yem, may ma sama baat.
Est-ce que wujje jar na tas?
Mais moo gën lii.
Parce que lii du fay. Lii du fay. Boo xoolee tey internet bi, ku ne yaa ngi ko yor di ci wax sa soxla, ku war ta wax ak ki war ta wax yëpp a ngi ci wax. Mais tey bu fekkoon def na ko ak secret, kaay mu dikk mun ko na fi yem, mu jeex, est-ce que nañ ko teg ci internet bi? Kenn du ko, parce que kenn xamu ko. Man xaw ma ko woon, yow xamoo ko, kenn xamu ko woon. Loolu moo gën a sedd fop lii. Du ma toj, du ma soode, du ma baxal, du ma gome, du ma buraas, du ma paase. Te loolu fi nekk lépp jigéen ñi ñoo koy bëri lu ñu koy def. La ca ne nag, la ca ne nag sëb la ba nga ko ca biir. Te ba pare góor ñi am nañu cew cew goo xam dañ lay def loo xam ne day jar nga bëgg a rey sa bopp, ñoom ñu mel ni du ñoom. Léegi nag soo amul ak sa xel yow, soo nekkul ak sa xel yow yaay feeñ le. Parce que day def li ba pare toog jàpp ña yow nag nga tëjum dëkk ñu jël la di la teg, moom mu toog jàpp njàmbur. Fekk na la tax la la xam moom la. Li ci nekk mooy jigéen nañu yeewu te bàyyi violence bi ñu nekkee, rayante, jam na kii, këpp na ko ndox mu tàng, soode na ko, toj na néeg ba. Waa néeg bi nga toj te say doom nekk ci ëllëg si bi ñu ni sa doom kaay ko sa yaay doon toj fii ndax lañ dañ ko wutal ñaareel. Luy ñaareel? Jigéen ak lu mu mën a dul amal 10, amal 100.
Mboose ragaloo.
Barke Sëriñ Ba yow tam Mario bàyyi man may ñaareel bu ni muut.
Waaw.
Bu ni muut.
Amal 10.
Amal 100. Waaye ci kattan borom bu neex Yàlla cafel gu doon benn cuuraay dana gën a saf kat musóor du dañ tey baasu benn bouton di ko xeeñ muy neex dara ba di weex di lal di lalli sa xol di sedd di féex sa tëstan tànk ko xool xam ne kii jéega ko yor sa biir di fees dell ngay lekk bu suur sa tee ñëw nga nekk sa jàmm nekk sa salaam ku la xool xam ne yow mi jigéen yor na la. Loolu la ñu wujjee. Wax ju neex, toogal, bàyyi naa, bàyyil, bàyyi naa. Da ngay xool sax sa jëkkër dalay tooñ mu leer na am nga lu la naqari nga dem def lu baax ñëw jàkkaarloog moom feccal ko lu mel ni jàmm taasul ko wala nga woyal ko boo ko mënee.
Tarbiyu sa jëkkër.
Dafa bokk ci lu ne. Léeg-léeg nga tooñ ñu, ah maa ngi jégul de Fall moori moori ma ca Ndar moori ma ca Waalo Baye Mouhamed Fall baal mu papa xaw moo ni noonu la di ah loolu laa def ay baal ma kon lu mu jàpp daf koy bàyyi. Mais bu fekkee yow dafa sa jëkkër daa wàcc ak coono ñëw fekk fa fitna nga war koo taajal taajaloo ko, nga war koo rax sang sangaloo ko, nga war koo raxas tànk raxasoo loo war a def defoo ko, sa moroomu jeeg ñëw def ko ba mu baax. Léegi nga taxaw ne yow lan moo tax daf da koo gënale, gënalewul. Nañu defaraat toogaay yi ci sëy yi, nañu defaraat toogaay yi ci wujje yi. Te góor ñi itam seen puso su sew ci ñu yor di la ko cuuj ba tax ngay ñame ñame nanu ko teggi ndànk, ndax léeg-léeg nag nga nekk ci góor gu xaw a doy waar.
Bu xaw a jéng nag.
Boo xam ne nag puso juróom lay yor duut la ko nga tëb ni lay mu daan pat mu rocc puso ba ni pat ngay toj dëkk mu ni cel te fekk na moo la taal.
Góor ñi nga xam ne dañuy jéng, am na ñoo xamante ne nag ñoo indi yooyu seen kër yi.
Waaye
ndax dañuy ñëw ci Mbossé ak lañ koy wax, ñëw ci Fatou Mbaye ak lañ koy wax, bu ko defee maag yow noonu.
Waa léegi Du jeex ba boo gisee ndax xam lu ko waral nag, yow mii diggu jigéen ngeen nekk ci biir kër gi ñi dàndante moom dàndante nañu.
am na ci ay góor.
Moo tax may bëgg man ñi wujje nañu dàndante.
Nañ dàndante.
Waaw.
Nañ sorante.
Xanaa xam nga wujju dàndante da caa dàq.
Mun ci dàqee.
Soo dëkkee sa wujju bu dee ko fiir la du ko xam ci yow, dina mën a féex. Waaye boo dëkkee sa wujju tubarkalla mu nekk ak koo xam ne tubarkalla yëgul lu xew, day toj picc bu ñor bu ñorut, day def day dippi day sip day sifili. Kooku boo nekk mën ngaa xëy xar wala nga xëy rey ko te doo ko doo yëg ni rey naa nit. Surtout tàkkusaan, heure tàkkusaan su sedd jour la ñu xool fi jeg ji mënantee heure la wala heure la wala deuxième noonu jant bi di surux gerte kem war a tege nee gerte caaf war a tege nee nga lal benn lal ndësën su ndaw teg sa baraada kaas ñëw toog soonu def sa marinière bu weex tàll mbaa sa robe bu nooy nepp ñëw toog jàppal ataaya, kooku jeeg du ko romb ak mu jëm.
Kon daal dandante bi moo.
Dandante moom da ku ko mën a def na nga ko def.
Mooy jàmm ji.
Waaye ku taxaw ku dëkk ak sa wujju ni sama wujju man rek la bëgg, am na lu mu bàyyi. Wujje moom rek laa bëgg, kii rek laa bëgg, ku la ko taxaw wax la ko boo ko ñemee ne ko am nga loo bàyyi. Ndax jigéen ak jigéen man day ngom doo doyu ma de.
Gis nga ni jigéen ak jigéen war nañ mën a bëggante noonu, surtout maa ñu bokk luñ bëgg.
Amul fenn, am na lu ca des. Ku la ni bëgg naa la bëgg naa la ku dul yaay ji la jur boo ko ñemee ne ko xoolu am ñaari fan rek, ñaari fan rek nga ni wëriñ bi ko fanaan ci biirub néeg cuuraay jolle bëre ba dàq reetaan ja dàq xaqataay dàq ginaar xeeñ sa moroomu jeeg jàkkaarloog yow te moom du ko def. Ah nañ waxante dëgg rek, jeeg ju ko mën de ko bariwul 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 de.
Amitié mi ngi am.
Mais xarit a ngi am nag mais bariwul. Xarit moom mi ngi am waaye bariwut.
Xaritu léegi lan la?
Xaritu léegi moom yàqal ma yàq la.
Yàqal ma yàq.
Yàqal ma yàq. Da ngay taxaw léegi mu wax ak yow lu baax léegi nga ni wëriñ léegi mu wax ci yow loo xam ne tubaarkalla macha allah ku la gis dootu la sopp. Xarit léegi moom man day ngoom wax dëgg Yàlla sama yaay da mooy sama xarit, sama doom, sama jëkkër.
Man ñoom laa xaritool. Man bàjjen loolu laa wax, man ñoom laa xaritool, waaw.
Sa carrière.
Sama carrière nag, sama carrière nag nekk na loo xam ne tubaarkàlla, àdduna gi ñu toll, jamono bi ñu toll, ñu bëri dañuy laaj bàjjen gisatuma la, yaa ngi toog benn place gi ñu mbaarum sëñ Fall mi nga ma fekk.
Tubaarkàlla, tumaani jëla njaxas yi waajtaayu màggal gi.
Mbaarum sëñ Fall mi nga ma fekk. Nii nga ma fekk nii, fii laay fekk laay toog. Tubaarkàlla, jaay jaamu Yàlla yi, di dégganteeg ñi nga xam ne ñi nga Europe, tubaarkàlla, ku ci ne wax ma li nga bëgg ma defal la ko ci GP mu jàll ca GP ba. Su ma amee sama jàkkaarloo, ndax damay joué jàkkaarloo, damay ngénte samay yu baax, samay mariage, su ko defee ma tëj ko ndànk. Waaw, tubaarkàlla, ambiance lépp yu baax bëri na lu nit ñi fooy ci taasu yi, man mi maa ko moom.
Yow mi comme yow.
Dama laaj Ndeye Asta Fall Njaabi ca Thiès, maa ngi koy nuyu. Dañoo dem ngénteem Thiès, ñu ndayale ko, muy xewal doomi rakkam sax lay wax. Waaw, yëkkati millions yu bari teg sama loxo, ma dem. Ñu dem xewoo fanaan, xaw a am 5 heures du matin, 6 heures du matin, mag ña di nelaw, mag yay nelaw. Ñu ne waaye ñi ñaa ngi nelaw te commencé gu ñu làng di, ñi ñaa ngi nelaw, ñi ñaa ngi nelaw di. Ñu daal di jóg, ma jël micro bi daal di taas daan da ngeen di nelaw, bu fi kenn nelaw tey, fii kenn du tey, tey kenn du nelaw. Nelaw mer bu fi nelaw dinaa la yéeg nga ñu sa yeewu. Sa noon du nelaw, sa nan bu nelawee sax danañ ko ñu sa yee. Laaj ko Ndeye Asta Fall, laaj ko Ndeye Asta Fall. Xam nga ma damaa tàyyi lu baree bari, tàyyi naa yu bare bari, parce que gis naa détail yu bare bari yoo xam ne amul sens. Maa moom lii, kii ko jël, kii ko jënd, kii amul sens. Xam nga lu am sens? Kenn ku ca na nekkal ca la nga nekk, gëm ko, nit di la ca teral, nga di ca am tedd, nga di ci teral ki ca war a tedd, moo am sens. Mais loolu Ndeye Asta Fall ngay këpp sa micro ni ko fan nga dégg ma loolu, dana la ko wax, dana la ko wax.
Kon bari na yoo xamante ni yaa ngi koy génne tey, ñu di ko jëlaat ci yow.
Maa ngi jégalu sax saaga bi ma ne dama leen ne ñu sayee, maa ngi koy jégalu. Mais Ndeye Asta ndeysaan, barki dem rek ñu ngi daje tour, ñu ngi daje tour groupe association taasukat yi, ñoom Ndella xalaat mu di ma ko waxaat naan ma aka ngaa gore. Man ko am pourtant bu la neexoon de, man ko du ma génn. Ndey Fall mun ma lii ñuy taasu naan sa noon de nelaw, bu nelawee sax dinañ ko ñu sayee. Yaa ngi fàttali ba nga koy taasu Cees ca fajar ga. Man ko waaye tey ji tubaarkàlla sant bi ma defee aawa dàmbaay bii, son bi ñu def aawa yaay bii, aawa yaay bi ma ne ko gëlli ko studio, ñëpp a yuuxu. Waaye lan lañ ci mujj? Maa ko moom, ki naan maa ko jël, ki naan maa ko jël, waxuma ci.
Awa yaay bi noo ko waxee woon?
Dama ni ko aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay sunu aawa yaay, sunu yaay, aawa yaay, aawa ñaareel ñëpp benn lañu, wujje jarul ñaaw, ñu bokk benn kër gi, benn lañu. Ñu dugg ca ñaareel ba, ma xaasat ca ñaareel ba, daan ko waaye ñaareel yi nag mooy sama tëll boobu ma génne jëmbeelu noonu, bàyyi sama côté, bàyyi garam bu mu wàcc, ndax ñaareel dafa bëri feeling. Moo tax man ko waa daa bàyyi ñaareel yi nag, ñu poos ma soog a dugg ca ñaareel ba. Mais tey da ngay toog, man ay tax damay jàpp, da ngay gis ay dañ may fekk ci xew, man ay bongo ko dañ may fekk ci xew, jóg taxaw ci 16, ah waay maa ko moom, maa ko jël, ay reta damay jàpp, parce que du temps, amul temps, amul lii, jël maa moom lii, jël lu amul njariñ. Fii lu fi baax dañ koy jël wax ko, lu fi baax dañ koy jël woy ko, li bon kenn jëlu ko. Kon boo amee ku nekk ak ku mënta doon taman damaa ngi nii léeg ma xool woyu neex Fatou Géwél ki na laam, damay jël seen woyu saf sap di ko woy mu neex bu bëgg a dee. Mais ku woy lu baax dañ koy jël, mais bu mu la ci xuloo fekk, bu la ci xeex fekk, parce que ñëpp ay doomu aadama lañu. Du dëgg, aar bi dafa yaatu. Man nag fii ma toog laa toog nii, fii ma toog laa toog, jël sama temps, tubaarkàlla, dewuma dikkuma, maa ngi toog jàpp sama jàmm. Li may ñaan nag mooy dama Yàlla dimbali buñ ma boole ci kalaas kalaas sentewu ma, xuloowu ma, xeexu ma, dagg sentewu ma. Bu kenn seet nga dagg la la saf génne ne lii laa wax ak laa la ma wax. Lépp lu ma fi wax balaa émission bi jeex laa ko, lépp lu ma fi wax lu mu ci mën a doon, nanu xam ne bàjjen mii daa bëgg émission bi neex, daa bëgg émission bi baax. Waaye nanu xam ne bàjjen mii di wax ak yéen jaamu Yàlla la comme yéen, taalibe Sëriñ Bamba comme yéen. Nan ko réglé rek, waxtaane ko ndànk rek, waaw. Parce que dëkk dëkk ne dëkk bi man Fatou damaa dem ba xoola dama leen ragal yéen ñii de. Su waxee pare ma nga naan ay boobu balaa ngaa dagg, balaa ngaa teg, xoolal li baax nga teg ko, li baaxul dindi ko, parce que day taalum réew. Xam nga mën ngaa def am kii yu bare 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 yoo xam ne ay vues yu bari nga am ci xaalis, waaye yaa ngi lor doomu aadama. Kon ku ci filmé ti nit, vidéo ko ba xam ne yow mi ki ngay vidéo ji fayee ko. Mais boo vidéo la ngay vidéo, xam na ni kii wax na yéene bii, li mu wax bu génnee day taalub dëkk, dagg ko.
Li waral li kii nga dag bàyyi ko mu jàll dëkk ba toj foofa nooy histoire ba nga ni patak sa yëf tam dara yaa dina jaru ko.
Dara jaru ko.
Ñee ñun ñaar ñii toog nii ci jigéen ñi, ci waxtaanu jigéen ñi ak ñi nga xam ne samay mbokk taasukat lañu, ñu bokk aar bi ñun ñëpp, ñun ñëpp ak ñiy seetaan ak ñiy déglu samay kàddu bàjjen Mbossé, boo kenn dëgëral nan ko nooyal nepp rek mooy ni sunguf.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw.
Mbossé lañ la comme ni ma leen ko waxee rek, mbokk internet yi, nee naa leen kuy dem bëgg a tontu nekk ci ginnaaw doo mës a egg fi nga tubaar fakàlla macha Allah. Nee naa leen njaxas su baax yi moo koy defar. Mu nekk nit koo xamante ni ouverte na, baax na ci li mu nekk, ñu ngi ci bay waaram te am na talent. Ne yu bari mi ngi koy créer, yu bari mi ngi koy def, tubaar fakàlla macha Allah. Tey nag ñu ñëw fekk si ko woon fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Nee naa la fier fier ci li ma doon. Tubaar fakàlla, ànd ak sama doom Tumaani. Tumaani day boole yaayam nag, mais yooyu yëpp garaaw, lépp rek ci Sans Limites la, lépp rek ci liggéey bi la.
Sans Limites day def na fayda.
Di leen jox di daje ci beneen artiste ak beneen daanaan, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, tubaar fakàlla. Nee naa leen seen mbégte rek mooy sama joie ci li nga xamante ni bëgg ngeen ko ci laay dox, waajtaayu màggal ak njaxas yi.
Maa la wax loolu, njaxas yaa ngi nii, njaxas yi rob bu am na, jigéen ñi am na, grand bu am na, tubaarkàlla, caay lépp am na, bàyyi laat lépp am na. Teel leen a ñëw, tubaarkàlla, teel leen a ñëw, teel leen a dikk lambanteeg bàjjen Mbossé, tubaarkàlla, yaay fa mu defal leen lu mu moot ak màggal gi validé.